Somewhere far away. I want.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum chers amis internautes, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di leen présenter aujourd'hui seen premier numéro Urban Music, votre présentateur préféré Mr MFGG ngeen di am ci waxukaay bi, di leen nuyu, di leen ziar. Aujourd'hui on est ici à Kaolack. Lu ñu indi Kaolack, benn artiste bu mag boo xamante ni il n'est plus à présenter ici au Sénégal. C'est un beatmaker, en plus dafay def carrière musicale ici au Sénégal. Ma leen di bàyyi ngeen découvrir ki nga xamante ni moom mooy Samou Mohamed. Samou, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka mu, naka Kaolack?
Nice, nice, sant Yàlla bu baax.
Dégg naa fii mooy bërëb bu neex bi. Bërëb bu neex bi, boo ko déggee mooy Kaolack, lépp mu ngi fi. Ay góor dóorkatu waar, ay jàmbaar, ñoom ñoo fi nekk di xësal, yëkkati drapeau Kaolack, di ko yóbbu fépp ci fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Donc dañuy am plaisir ñëw fii nii seet si waa Kaolack. Samou, naka waa Kaolack?
Waaw, nice. Ah, Kaolack a ngi nii rek, comme ni ngeen ko gisee. Cool na quoi, cool na comme li nga wax. Gars yi fi nekk ay jàmbaar lañ, ay dóorkatu waar lañu, ay góor ak ay jigéen yu am jom ñoo fi nekk. Mais nag malheureusement dëkk la boo bu avancé gul ba tey quoi. Mosuñu am chance su dirigeant bu am jom bu mun a avancé loo dëkk bi. Voilà, loolu moom mun naa ko si souligner waale quoi, voilà.
Dëgg la, dëkk boo ci nekkee dafa am noo war a taxawee. Taxawaay bi mooy taxawaay boo xamante ni population bi loolu la ñuy bëgg ci dëkk bi ba nga xamante ni day dem kanam. Aujourd'hui, comme ni ma leen ko waxee woon, Samou la ñu am. Kan mooy Samou? Mën nga présenter wu ci quel.
Voilà, Samou benn artiste la, beatmaker, nekk ingénieur de son Zik Buzz Music. Voilà, en même temps gérer ay artistes yu bëree bëree bëri yow yu nekk ci structure beeg yooyu noonu. De passage maa ngi saluer waale artistes yi nekk ci structure bi, comprendre nga, ñu si mel ni Boutique Laay, membre fondateur lañu, Esprit BMF, Ouz Zik Buzz ak yeneen boo yi fa nekk, ay Miracle, ay High Level, ñoo ñëpp, ay Zeski la boo yëpp maa ngi leen di béggee quoi. Ay xës yi, ay yeneen boo yëpp maa ngi leen di béggee, yeah.
Ay artistes yu mag nga fi tudd. Kon cela veut dire que projet yi nga xamante ni ñu ngi koy dégg jamono gi, sa loxo jugu si ci yenn yi.
Non, artistes yi ma la limal nii yëpp, daanaka lépp lépp lépp, seen lépp si man lay jaar en fait, depuis le début, ah, depuis bi ñuy commencé ba fi ñu toll nii, alhamdulilah, seen lépp si man la. Ñun ñooy def traitement de son yi d'une manière générale quoi, man maa koy gérer. Donc sant Yàlla, alhamdulilah, dem nañ ba fu mu ne nii Sénégal yëpp a ngi dégg liggéey bi, ñëpp a ngi apprécier loolu. Sant Yàlla quoi, du suñu doole, mais xëy na nit moom da ngay def rek, mais Yàlla moom mooy mottali quoi, voilà.
Ok, Yàlla moom mooy mottali. Mu nekk ay kàddu yi nga xamante ni dégg ngeen ko ci kii mooy sa kii, ci kii nga xamante ni moom mooy Samou, nekk benn beatmaker aussi, nekk tamit rappeur. Bu ma nee rappeur, cela veut dire que dafa commencé benn carrière musicale am, carrière musicale boo xamante ni bëgg na ko jëlee fii yóbbu ko fële. Est-ce que mën nga ñëw wax tuuti ci sa carrière musicale?
Waaw, bon, xam nga nit parfois da ngay am sa bëgg-bëgg, mais da ngay am ñoo xam ne peut-être ñoom ñoo lay suivre, ñoom ñoo la doon dooleel, comprendre nga, ñoom yow yaa leen di faj, ñooñu ñoo lay obligé à ce que nga delluwaat si musique bi. Mais man bu doon man kese, peut-être waxuma la bàyyi naa complètement, parce que musique du lu ñu mën a bàyyi, suñu deret la nekk. Mais peut-être instant bii nii lu bëree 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 bëri gënoon na lëw nii en fait, voilà. Mais gis naa ni am na ñu fi nekk ñoo xam ne pare nañ lépp pour man, ñooñu ñoo ma gën a motiver ba tey jii, alhamdulilah quoi, ñu dem ba génnee benn projet may ko gars yi, parce que mayee noonu laa ko mën a tuddee quoi. Def naa fi benn projet bu tudd Rêve de Gosse, mu ngi disponible ci plateforme yëpp, plateforme streaming yëpp mu ngi fa, mu ngi tamit ci YouTube quoi. Donc loolu dama ko génne woon juste benn affaire la boo xam ne dama ko génne woon pour jox ko gars yi, pour wax leen ne maa ngi fi quoi.
Donc nit ku nekk dafay am ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay topp, nekk ñoo xamante ne ñoom ñoo lay support, di jàpp ci say affaire. Ñu bëgg la laaj, yaa ngi si ñaata projet pour l'instant?
Non, pour l'instant nii benn projet boobu noonu laa génnee, muy Rêve de Gosse. Voilà, moo boobu laa génnee may ko gars yi quoi. Rêve de Gosse genre marqué sama comeback la woon quoi, wax leen ne voilà, je suis là, ñëwaat naa en fait, waaw.
Mu nekk benn projet boo xamante ni gars yi gis nañ ko, gars yi xam nañ ko. Projet bi mu ngi ci site yi nga xamante ni Fépp lépp luy musique dafay daw, projet bi mu ngi foofu. Donc gars yi, dem leen ngeen xool projet boobu noonu. Sémou, ñu Samou, ñu laaj la tey jii nii lan ngay waajal, parce que on voit ci say ñu ngi gis say publication, ñu ngi gis affaire yoo xamante ni tey jii yaa ngi koy génne. Lan ngay waajal exactement?
Bon, instant bii nii moom, li may waajal benn vidéo la quoi, benn clip ak benn réalisateur bu nekk Kër Massar, ñu koy wax Métix. Xam naa ni bu paree, gars yëpp dinañ gis ne voilà, am na liggéey, am na qualité et tout quoi. Na gars yi xaar loolu noonu instant bii nii, bientôt nii, du yàgg dara, incha Allah ñu jox leen ko. Loolu laay waajal daal instant bi.
Gars yi mën nañ jàpp ni calme bi nga calme, stand by bi nga xam ne moom nga defoon, dafa amoon liggéey bu am solo bu nekkoon ci ginnaaw.
Voilà, c'est un peu ça quoi, noonu la fa demee.
Liggéey bu am solo boo xamante ne mu ngi ci ginnaaw. Gars yi, dem leen ngeen suivre ki nga xamante ne moom mooy Samou. Samou, un artiste boo xamante ne mu ngi fii biir Kaolack di def loo xamante ni dafa nice. Lim na artistes yi nga xamante ni ñoom lay joobal, que ça soit les boutiques laay, que ça soit d'autres artistes yoo xamante ni tey jii nii ñu ngi def carrière boo xam ne carrière bu nice la fii ci Sénégal. Hip hop Galsen bu nekk loo xamante ni ñun ñëpp loolu lañ bëgg, ñun ñëpp loolu lañ xam. Et dañuy am plaisir tey di rencontrer ñi nga xamante ni ñoom ñooy artistes yi nga xamante ni ñoom ñoo ngi def lu dope, lu nice. Kii nga xamante ni moom laa toogal, mu nekk ci ñi nga xamante ni ay ndaanaan lañ ci li nga xamante ni loolu la ñuy def. Aujourd'hui, on est ici à Kaolack. Kaolack dëkk boo xamante ni nee nañ gars yi, nee nañ ma dañuy napp ay weñ, mais dañuy napp ay weñ. Ñu jugee tuuti ci carrière musicale bi, ñu pause tuuti, nga wax ma tuuti ci Kaolack, après ñu continuer. Léegi naa dañuy napp ay weñ.
Waa Kaolack moom, bon, dëkk la, suñu dëkk la, te fier nañ si, comprendre nga. Voilà, bëri na lépp daal, bëri na weñ, bëri na naana, bëri na naana na, mais nag weñ yi ñooy dem, ñooy jéem a napp quoi, ñun nappuñu leen de.
Yéen napp ñu leen.
Dëkk la boo xam ne comme sànq li ma la doon wax rek, dëkk la bu avancé wu la. Waaw, booy xool Saalum Saalum moom, kuy wax am jom rek mënoo see génne Saalum Saalum. Ay liggéeykat ñoo fi nekk, muy góor ñi, muy jigéen ñi, mais dañu am ay dirigeants yu yaafus yoo xam ne depuis mooy loolu temps colon yi ba léegi ñoom ñoo fi nekk, defuñ fi dara que daal dara amoo fi en fait, voilà.
Ok, lii lañ leen doon wax aussi tamit, nit boo nekkee ci dëkk da ngay fexe nga defal loo xamante ni waa population bi loolu la ñuy bëggee ci loolu. Projet yaa ngi ñëw, label bi mu ngi waajal leneen loo xamante ni bu génnee dina dóob. Lan mooy sa mot de la fin, Samou?
Bon, mot de la fin bi mooy na gars yi xaar. Déjà nii may wax ak yéen nii, projet Esprit BMF, comprendre nga, mu ngi en cours. Voilà, albumu laay bi tamit ñu ngi koy toogu ak yeneen affaire yoo xam ne surprise. Na gars yi scotché quoi, dem connecté, comprendre nga, dem abonné suñu page yeeg suñu chaîne yi YouTube yeeg yooyu noonu, xaar quoi, te xam ne mooy loolu, liggéey rek quoi, ñu ngi ñëw.
Dégg ngeen ko ci nu mu ko waxee, liggéey moom mooy moo bi nga xam ne moom moo gën. Liggéey moom moo war bépp ndaw. Ndaw bu nekk da nga war a jug liggéey, liggéeyal sa dëkk, liggéey pour yow mi nga xamante ne loolu moom mooy sa avenir. Mr Emi Djidji moo nekkoon ci waxukaay bi. MMTV moom mooy seen chaîne. Dem leen ngeen abonné sur votre page YouTube, ngeen abonné aussi ci seen page Instagram. Mr César moom mooy ki nga xamante ne moom moo téye woon cadrage bi. Di nuyu gars yëpp, di leen sant, di leen jox rendez-vous à très bientôt. Wala boog Mohamed Samou.